Seen plateau Petit Déj, merci de suivre Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique daara ji, ñu ànd ci ak oustaz Souleymane Diaw. Oustaz.
Waaw, tabaarakallah, jërëjëf soxna Awa. Awa laay wax wala Eva? Tabaarakallah, tey nag ñu ziyaar nag bu baax sunu yaay, sunu yaay ju baax dafa demoon umra ji, ziyaar ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy sunu yaay Adja Nafi Jaxate. Ñu nuyu ko bu baax a baax a baax a baax, ziyaar ko bu baax a baax a baax a baax. Nuyu nag sunu yaay Adja Mbayang Kéré, présidente nationale bu association Rahmatal Alamin, présidente d'honneur. Tabarkalla, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ñaan sunu borom Yàlla guddal fanam, Yàlla aar ko, sàmm ko, sàmm njaboot gépp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tabarkalla, sëriñ, tey nag ñu fas yéene waxtaane al axlaaq mumin wala sifatul mumin alhamida. Dafa am azamima waaye am hamida. Waaye nag tey nag hamida yi dafa jara waxtaane, maanaam comportement wu jullit yi nga xam ni Yàlla gërëm na ko, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko. Mu mel ni ñu ngi woon ci weeru riis nag, sëriñ.
Waaw.
Di Ramadan.
Weeru seen weer wi.
Waaw, weeru ngéyeen yi.
Ba tey baax na.
Weeru ngéyeen yi, ah.
Ñun ñoo ko moom, waaw, baax na.
Waaw, ngéyeen yi, xam naa ni moom jàpp nañ ni weer wi, man li ma jaaxal naa bàyyi nañ weer wi de. Jawee ni ba tey ñu ngi ci. Xam nga weer bu passé am na juróom benn fan yoo xam ne dañ ci war a topp, yoo xam ne dañ ko, waaw, c'était Shawwal.
Sëriñ, yow gungewoo.
Waaw, sëriñ gungewul moom kool di, parce que léegi-léegi la doon naan café, moom gungewul, c'est sûr que ni gungewul.
Si, damay gunge.
Ah, mu ngoog su ne sëriñ gunge moom gis nga ngéyeen yi ak sekkeen yi.
Bëri na ci morom.
Tabaarakallah, macha Allah. Soxna Guèye, ñu ngi koy ziar, sa doom baay boobu, ñu ngi koy ziar moom soxna Guèye di doomu suñu yaay Jaa Nafi. Mu mel ni weeru koor, sëriñ, ndax les cinq piliers de l'islam, l'islam dafa am juróom ponk. Bu njëkk mooy la borom xam-xam boo xool ni shahadataani maa chartul baaqiyaat. Chartul baaqiyaat nag, bi ci njëkk mooy iqaamu salaa, bi ci topp mooy itaau zaka, sawmu ramadan, xajjul bayt. Weeru koor, ajaawa, ku ne xam na ni weeru xéewal la woon, weeru barke la woon, weer woo xam ne li ci Yàlla def ci kéemaan kenn xamul nu mu toll. Nit ñi li ñuy am sax duñu xam fu mu jóge, dañuy am rek. Ndeysaan, seetlu nga lool.
Bizarrement.
Suñu borom kenn du moom.
Kenn du ñaar.
Moom rek moo yor économie bu baax bi.
Donc li dëkk bi dëgër dëgër.
Li àdduna la wax, weeru koor àdduna.
Ci biir weer.
Ndar képp weeru koor, un mois boobu ñëpp la Yàlla defal teraanga.
Dëgg la.
Daal ba mu jeex.
Jeex na kay.
Bu jeexee rek nga xam ne jeex na. Li la koy wan mooy weeru Yàlla barkel la, shahrul xayri wal baraka, looluy dëgg. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Alquran xajul fenn, fu mu dugg foofu yiw rek a fa mën a ne. Njàngat boobu nga ci am. Weer wi ci la ko Yàlla wàcce, tànn guddi gu gën a riis ci guddi gi mooy laylatul qadr, nga xam ne xayru min alfi shahr. Loolu rek doy na ab jullit doon julli, doon jullit. Muy weer woo xam ne nag Yàlla li mu ci diglee mooy la mu digle woon avant ñuy dugg ci weer wi. Mais dafa ñëw moom weer wi doon weeru promotion. Sëriñ, summiya ramadan, boo demee ci téere bu ñuy wax Nuzhatul Majalis, danaa ni summiya ramadan li annahu yurmidu zunuba.
Mu ne.
Yurmid zunuba, dañ ko tuddee ramadan. Baatu ramadan li muy firi mooy fay takk-takk, takk-takk fay ko. Loolu la ramadan di tekki, luy tàkk ba ñëpp jaaxle, moom mu ñëw fay loolu ba mu sedd guy. Mais pourquoi ñu tuddee ko ramadan? Moo tax ba mu koy bind dafa ñëw indi baata ramda ramdaaw, mu wax ni li muy tekki mooy fay bépp bàkkaar boo xam ni jullit ñi doon nañ ko def. Sëriñ, bàkkaar bu ñu doon def, weer bu ñëwee day fay bàkkaar boobu. Ida jaa ramadan, gis nga xadis bi ni mu ci ñëwee, futixatil abwaabul janna, Yàlla neen damay ubbi buntu aljana yi, waaye nag wa sufidatu sayatin, ma jàpp nag seytaane daal di koy tënk nag, takk ñaari tànkam. Moo la wan ne lu ci nit def ci lu bon rek yow la neex.
Nafsam la.
Waaw, yow la neex, ndax seytaane moom tënk nañ ko ci weer wi. Muy weer woo xam ni Li ci ne ci kéemaan, mbaa yëg nga yonent Yàlla Moussa day waxtaan ak sunu boroom. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam day waxtaan ak Yàlla, di waxtaan ak moom. Mais Moussa problème am yépp mooy li muy dégg ci yonent bi da ko jaaxaloon. Yonent Yàlla Moussa.
Moussa.
Waaw, problème am yépp mooy appel bi ñu koy def di ko wan ni yow ci sa biir mission bi nga nekk nii am nga ci professeur, am nga ci général. Moussa bàyyi ñëpp nag, lijjanteetul kenn. Mooy waajooju nan la mel, lan mooy ay mbiram, te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi Tawraat ñëwee, bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla mayoon na leen gis-gis sëriñ bi ñuy liir téere bi, bu ñu gisee turu Muhammad, ñu ci baree bari dem nañu aljana ci jamonoy Moussa. Te li leen ko may mooy turu Seydina Muhammad, mim Adam dell, Adam dell, mim dell boobu. Dañ ko daan fóon, ku ko ci fóon Yàlla jéggal sa bàkkaar, aljana nga jëm. Kon sëriñ, foo romb ñu gis ñu bind Muhammad, nga yëkkati ko fóon ko, amatoo bàkkaar. Daraja yonent bi moo toll noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam, darajaam. Laka mu'jizatun ajazat kullal wara wa fadailun jallat fa laysa tuhaaka. Fa laysa tuhaaka, maanaam kenn mënta lim darajaam ak doyoom ni mu toll moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñu soppe boobu le nga xam ni kon cër Yàllaa koy joxe.
sallallahu
Yonent Yàlla Moussa moomu, Yàlla da ko ni ko, daf ko wax ni ko inna lii ibadan fi axiri zaman yaxrujuuna fi axiri zaman. Am naa jaam yoo xam ni dinaa leen génnee ci mujjug jamono. Gis nga Moussa, connexion bi dox sama diggante ak yow, ngay wax nii may wax ñuy déggante. Moo tax bul foog ni portable léegi la de, ak a yàgg connexion bi. Mu ni ko lii, mu ni ko connexion biy dox sama diggante ak yow, connexion boobu di dox actuellement, 70,000 ay jaam moo dox sama diggante ak yow Moussa. Xam nga lu 70,000 jaam mooy kiiraay boo xamante ni da ngay xam nga fi ñu toll nii, mënoo toll fii di gis Thiès, nga Thiès ni mu la jege, ni mu la soree. Noonu ngay toppee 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 di dem a dem ba mën naan la Europe, te doo gis Yàlla mi wax ak yow. Mu ni ko am naa jaam ñoo xam ne waxu ko Muhammad de, jaamam la ko wax, ni ko ñoom bu ñu wooree ba ndogu jot, bu ñuy wax ak man réseau bi day baax, wifi bi day baax, connexion bi day daw.
Direct.
Lu ñu wax ma def ko.
Am interférence.
Waaw, loolu neex na wala neexul?
Torop.
Nga ciy jaamu Yàlla nag, promotion yi du yokk. Loo ci jaamu Yàlla rek, Yàlla dolli promotion bi, xéewal. Moo tax yonent bi wax ni aljannatu mustaqaatun ila arbaati nafar. Seyduna Muhammad nee na
sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñoo xam ni seen jaamu Yàlla yëpp, xamul tax ñu koy def pour dem aljana rek. Sëñ, xamuloo loolu? Ñu bari seen jaamu Yàlla dem aljana moo leen ci ñor.
Waaw, ak ragal safara.
A ragal safara.
Waaw.
Waaw sëriñ, ki aljana wër nag?
Kooku kana?
Am na koo xam ni li muy def yëpp sëñ, jaamu dem aljana bi tey wax na ma ko ci koor gi bi ñu koy jàngal ci daara ji ndeysaan. Nee na moom jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla moom bi tey du lenn lu dul àjjana lay wër moom. Xoolu ci leneen ay sa damay jaamu Yàlla ngir naa xam ni moo ma ko digal. Nee na moom doxul ci logique boobu. Moom li mu gëm daal mooy da koo jaamu pour dem aljana. Fa la taxaw. Mais aljana moomu bi tey moom di wër ak ku mel ni moom ak ñun ñii. Moom aljana am na ñu muy wër te ñeenti rek lañu, te ñooñu mënoo leen a am lu dul ci weeru koor.
Ñooñu la.
Ki ci njëkk mooy jàngkatu alquran.
Aljana da koy wër.
Aljana koy wër moom. Waaw, fi mu toog lay toog.
Ah, mais alxuraan mën nañ ko jàng ci lu weer.
Moom laa la wax, mais weeru koor gi bu jotee, aljanaa koy wër.
Ah, jàngkat alxuraan ci weeru koor.
Waaw.
Ok.
Da nga ko doon jàng avant, aljana sax doon na la wër, mais bii moom foo nekk ci biir néeg boo mën a nekk dina la fa ñoqati.
Est-ce que
Moom aljana. Taalil qur'aan yéen ci may wax de. Am na solo wala amul solo?
Torop.
Deuxièmement bi moo gën a yaatu te ñun Sénégal ñu ciy yàqante ay der.
Ñuy ban?
Yonent bi nee na aljana foo fekk ku téye làmminam te yaru te cay wax lu baax, aljana koy wër.
Sénégalais yéen a ngi dégg.
Waaye réseaux sociaux yi.
Ba tey ci weeru koor wala?
Ci weeru koor gi. Rawatina. Da lay wër. Xam nga yonent bi neen dafa wax ni man sakata salama, ku noppi rek mucc nga. Te ku mucc dem aljana. Moo tax ñi téye seen làmmiñ nag tey wax lu baax la yonent bi wax. Attention, am na koo xam ne téye làmminam gi.
Waaye bu waxee
bu bindee àdduna tukki de. Bariwul wax nag, waaye cay loxo bi lu mu ci bind ba wax ko.
Lu ñaaw rek.
Ah, loolu wax la bind bi.
Ah waaw, bind day wax de.
Commentaire bi.
Waaw, wax de, takkallam tuxraf aw taktub.
Man sama tanaja.
Man ko man sama tanaja. Yonent bi ne xaafidul lisaan, xafidul lisaan, maanaam sa làmmiñ bi nga téye ko. Sëriñ, yëg nga ne ñu baree baree bari, julli yi baax na, woor yi baax na, azaka yi baax na, lépp baax na, mais làmmiñ la ñu jël wax ko ci nit, Yàlla jéppi leen ba dootu ñu julleetu lu baax.
Dëgg la de.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin ya Allah.
Téye as gor, xamaloo ko dara, sequ leen lu dul jàmm.
Ak teraanga.
Xëy na cër bi ko Yàlla defal moo la neexut yow. Waaye ñaar, parce que ñaar da ngay gis koo xam ni làmminam ci lay dundee pour fexe ba Jomaay ak Sonko bu ñu juboo mukk. Moom làmmiñ boobu moom na fexe ba Jomaay ak Sonko bu ñu juboo, nañu xuloo.
Ah, bu ñu jubóo dootul am lu mu.
Ah.
Wasatama hada.
Wasatama hada, lekk xaalis kii xas kee. Loolu du ko ci, loolu rek ko ci ñor moom, leneen ñor ko. Sëriñ ànd gi muy ànd ak Oustaz Souleymane, moom na fexe ba diggante ba bu xuloo amee rek muy ñëw di ma nettali sëriñ, sëriñ xolam di gën a bon. Sëriñ di ko jox xaalis naan ko waxal ma lii.
Maanaam ma ñëw naan la.
Te lii dafa bari.
Mais moo xew.
Yow rek la bañ.
Waaw.
Sëriñ mi de la.
Waaw, léegi est-ce que loolu comportement d'un bon musulman la? Jullit pire, ndax war ngaa def métier di yëkkati lu bon di ko waxal sa mbokk doomu aadama? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku daan ñëw di wax ci moom, nee na booy commencé di génnee lu mel lu ñaaw di ko wax ci nit, wala nga may nettal lu neex, yonent bi nee na noppam li ko ciy sonnal ak xet gi ngay xeeñ doo ko yëg, nee na mooy la mel la nekk ca ginnaaw kër ya, odeur boobu nga koy jox.
Très bien.
Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara ndeysaan da daan wax naan nit bu toogee sama wet di fen, daa mel ni ay sax ay génn ci gémmiñam, ay sax. Moo tax xaafizul lisaan moom ki téye làmmiñam di wax lu baax. Famille yu bari tas na. Li ko yàq mooy waxkatu yu bon yi.
Dëgg la de.
Moo tax imaanu billahi piir yombul. Yowma laa yanfau maalun wala banuuna, alquran la, illa man atalla bi qalbin salimin. Sénégal, problème bi ñu njëkk am yowmal xiyaam, Gambie dinañ dugg, Mauritanie dugg aljana, ñëpp dugg ba loose. Ñun jàpp nañu ñooy première, feesal nañ ko ñun. Te Yàlla xam na ni Gambie dinañ dugg, Mauritanie dugg, ñun ñu door a dugg.
Ah.
Parce que jikko yi ñu nekkee, il faut que ñu régler ko. Baaxut sëriñ.
Làmmiñ yi.
Ñun li ñu jàpp mooy àjjana fees na, déggoo ma de, li ñu jàpp ñun. Waaye Mauritanie dinañ dugg ba noppalu.
Gambie dugg ba
Waaw, dinañ dugg ba noppalu bay taasim ñoom.
Maroc dugg, Maroc.
Maroc gii day dugg, waxuma ñun duñu dugg de.
Sëriñ déedéet nag, gën na ci loolu.
Est-ce que dégg nga wax bi? Dama lay nettali rek ñaar ñu jàkkaarloo, bu ko waa Maroc defee, ka ko cay def di wax lu bon jëmee ko ci sëriñ kooku, sëriñ ñu koy njëkk a dugg aljana. Wax déggin la laaj.
Dëgg la.
Kon sëriñ di wax lu baax dafa baax ci jullit. Muy deuxième.
Deuxième bi. Troisième bi.
Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni wa saa'imiina fi shahri ramadan, ñooñu aljana leen wër.
Kii woor.
Waaw.
Woorkat.
Waaw, woorkat. Ah, sawmu junnatun mina naar. Jeex na. Bu Yàlla gaa yi bu ñu jaxasee papier yi, malaaka yi bu ñu xoolee dossier yi ba jaxase ko, nga war a dem safara, moo lay kar daal ni Yàlla gaa yi dañoo juum, kii warul dem aljana, daan na ma woor man, koo lay taxaw.
Aljana koy wër moom.
Waaw, aljana mooy wër koor, woorkat.
Kii woor ba bul wax woorkat. Parce que dañuy xaw ne woorkat.
Waaw.
Kii woor.
Waaw. mooy woorkat.
Kii woor Aljanaa koy wër.
Waaw, kii woor.
Waaw.
Mooy woorkat, waxuma warkat de.
Waaw.
Woorkat ak warkat bokkul. Waxuma warkat. Warkat moom safara directement la jëm.
Ci Yàlla.
Te yonent bi nee na mandargay naafeq la. Xam nga waxoon na ko ayatul munaafiq jàng nga.
Wor, wor.
Waaw, workat, workat.
Mal farqu baynahuma?
War. Waaw, xam nga warkat li ci danger mooy chaque jour confiance totale la ñuy am ci moom. Yëg nga ni warkat di nga dem ba am confiance, bàyyi ko sa kër, bàyyi ko sa soxna. Sa soxna tëdd ci néeg bi, mu tëdd ci néeg bi.
Fekk xam
Yow da ngaa am ngëm-ngëm ni kii ba àdduna tukki du ma war.
La nëbbu ci xol bi.
Oh.
Ndeysaan.
Waaye ndekete.
Boobaa lay tudd woor.
Trahison.
Oustaz.
Ah, warkat.
Ba nga ko jébbalee lépp.
Waaw.
Mu def ca naka.
Moom laa lay wax.
Ci lay tudd wor.
Confiance bi ngay am ci moom.
Nga brisé ko.
Moo la koy won ci biti.
Inna zawahira unwaanun bawaatin.
Wallaahi.
Moo tax ñu baree bari déception yi ñu am. Confiance bu bari, intellectuel ku muus dëgg.
Du ko accordé.
Borom xel mu rëy mu sell du gaaw a gëm. Weddi lay def ba pare door a gëm.
Boo bañee àdduna nax la. Nit lu ñu la waxal ci moom, lu garaat yi riis riis ci wàllu mbaax, lu ñu la ko taggal, neel tekk di ko déglu.
Dalal.
Boo amee 10 minutes ak moom, dina def action bi buy dëggal li mu wax.
Wala bu koy
Bu toogee, dina def action buy dëggal li mu wax. Parce que ki gën a dangereux ci àdduna mooy ki gën a noppi.
Miikar.
Ah, te sànq nga waxoon fi ne noppi dana musal nit ki.
Jëf la loolu.
Miikar.
Saa yi nee na miikar. Miikar dafa doy waar de.
Waaw, mais noppi dana musal nit ki.
Waaw, am kay. Dama ne la ki gën a dangereux. Maa ngi yow, bu ñu toogee am problème, may wax rek. Intellectuel yi, yow nga war a tontu, nga ni pat, ñun yaa ñuy jaaxal, mais kiy wax jaaxalatuñu.
Mais silence.
Le silence fait partie de la communication.
Doo xam jikko man.
Am na ko xam jarul muy wax.
Man takkal la ma.
Ah, képp ku wax, ku wax dañ lay xam. Bi ñu laajee.
Wax feeñ.
Waaw, ku wax feeñ. Bi ñu laajee yonent bi saa sallam, dañ ko laaj ni ko am na ñu yonent bi la, am na ñu ni ay kaaya moo ko nettali rek. Li gën a baax ci nit, waa ji dem marché, demal jëndi ko, mu fekk benn bëy bu taxaw rek, mu dagg làmmiñ bi indi. Li gën a bon ci nit, mu fekkati ba même bëy, beneen bëy da jëndaat, daggaat làmmiñ bi indi. Mu ne ko yow, li gën a baax nga indi làmmiñ, li gën a bon nga indi làmmiñ. Mu ne ko lu tukkul àdduna làmmiñ la.
Dëgg la de.
Inna fulaanata taqumu leyli wa tasumu nahaar, waaw, wa fi lisaaniha shay yu'zi nnaas. Am na koo xam ni guddi yépp lay julli, bëccëg yépp mu woor ko, waaye cëy làmmiñ ba. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax woorkat, woorkat.
Te woor du ñàkk lekk.
ñiy woor xoolal liñ bàyyi Woorkat, li tax Yàlla ni koor gi sax nag Yàlla da cee dàq malaayka yi, xam nga ci loolu. Weeru koor Yàlla dafa dàq malaayka yi, ñu leen taxaw leen nee bii moom directement la. Payoor gi maa koy def.
Maa koy gérer.
Julli Malaayka yi fay. Asaka malaayka yi fay. Nga dem Màkka, malaayka yi lay fay. Kiraaman kaatibiin, loo def ñu bind. Waaye nag Yàlla nee na weeru koor moom bu ci ñëwee, asawmu lii wa ana ajzi bii. Weeru koor man la maa koy faye. Xam nga lu ko waral? Dafa am ñett yu ci Yàlla tere. Te doomu aadama ñett yooyu mënta dem saa moom sëriñ. Imtinaa anil akli. Barke Seydina Muhammad, Thiès laa dëkk.
Alayhi wa sallam.
Maa jógee Dakar wàcc garage u Thiès. Sëriñ, 1 heure moo jot, barke Rasulaay Cheikh. Sëriñ, suppu kànge yi ak domodaa yeeg maafe yi dox di dox nice ca garage bu Thiès.
Ñoo fa jaar de.
Ci bëccëgu weeru koor.
Bëccëg weeru koor bi.
Alors que ren sax chrétien yi jullit ñëpp doon woor.
Non, non, waxuma lu may nettali. Man waxuma la sëriñ lu ñu may nettali ak kii naan ma Souleymane Ali de moo xew garage. Dama ne ca buntu garage ba laa romb, ñu teg taabal yi, maafe gi di dox, domodaa ji di dox, léppay dox.
Jaay lekk bi di dox,
Ñooy woor ñooñu Yàlla di leen récompenser, suñu borom du leen seetaan. Wala Yàlla day seetaan ñooñu?
Ah, déedéet.
Yàlla du leen seetaan. Moo tax aljana mooy wër awa woorkat. Xam nga keneen ki kan la?
Kan la?
Mooy ñi nga xam ni dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Dëgg-dëgg nag, innama sadaqatun lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati xulubuhum wa fi riqab. Yooyu dafa jar di xam sëriñ. Waaye nag boo ko xoolee juróom-ñett ñi Yàlla wax ne nañ leen sarax, boo ko xoolee ba ci biir sëriñ, génnuñu fuqara wal masakin, génnuñu ko. Faqir ak miskin mooy ki ñàkk ak ki am lu mu añee waaye amul reer, amul ndékki. Kon jullit Kiy joxe, joxe kat, kiy dimbali, foofu lañ toll ci ñeent ñi aljana yi wër.
Kiy joxe aljana koy wër.
Kooku aljana moo koy wër.
Kon ab tabbi na aljana moom.
Directement. Ndax xam nga lu tax? Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ñëpp, moom rasulullah.
Parce que macha Allah.
Yonent bi bu fekkente ni moom la ñuy roy, bu fekkee yonent bi rek la ñuy roy, xoolal loolu.
Sallallahu alayhi wa
Yurid yufuuna bin nazri ci Seydina Ali ak Fatimata ak Asan ak Useyn, yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Yonent bi jàngale loolu ba njaboot gis, njabootam gis loolu, di roy loolu ci tabam. Woor ba ngoon jot, miskin ñëw, nga jox ko la nga waroon dogee, kon ne sa koor. Wooraat deuxième jour, prisonnier ñëw,
nga jox ko toog.
Wooraat beneen jour, Beneen jaamu Yàlla ñëw boo xamante ni amul, nga dajale leen yooyu yëpp joxe joxe yow. Loolu joxe kat moo tax yonent bi saqiyun gi ñuy wax. Yonent bi asxan naasi axsanuhum xalxan wa xulxan. Yonent bi gën a tabe ñëpp. Awa Seydina Muhammad dafa tabe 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 ma saaba yu bare bari lim leen convaincre ba dugal leen ci lislaam wa bi xayrihi la.
Xayli jalabal wara
Maanaam day def geste, nga gis geste ba tiit ca moom, yéemu ca moom, jébbalu ca moom, dugg ci lislaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax jikko yooyu sëriñ ñu war koo roy. Beneen bi nag mooy li tax ñu war a soppeeku. Bu dee danga koy indi nag ci société sénégalaise bi, awa Sénégal ñi ñuy dundee, surtout ci jamono ji, xam nga mooy lan? Yàq deru as gor pour taxaw. Waaw, bi dox na.
Doy na waar.
Ndax loolu yow léegi li nga waroon ci koor gi léegi, jaamu Yàlla yeeg naafile yi nga daan def, julli yu bari yooyu, dem toog ci kër yëkkati kàddu gu ñaaw jëmee ko ci sëñ baaba mii, wala nga jëmee ko ci sëriñ, mais yàqal na la li nga defoon ci koor gi. Xamuloo li tiyaaba yi bari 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 nag, li mbaax gi bari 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 nag, dafa am loo xamante ni ab jullit waru ko. Awa bankal.
Benn.
Jullit du wax lu ñaaw. Ab jullit laa wax.
Jullit dëgg.
Bankal. Jullit du jëw. Sëriñ, ab jullit du jëw.
Kon ku jëw rek dootoo jullit.
Mais duñ la ci génnee.
Ah.
Duñ la ci génnee, mais bàkkaar yi ni ko lislaam waxee moo metti. Ab jullit du rambaaje.
Jaxase.
Sénégal, xam nga luy problème bi fi mu toll nii actuellement nii? Gis naa yéen journalistes yi, dama leen yërëm nag ndeysaan. Ni ma leen yërëmee ëpp na.
Déedéet kay.
Waaw.
Lu tax?
Dama yërëm journalistes yi ak chroniqueurs yi. Billaahi dama leen yërëm. Dañoo ñëw fekk fu lëndëm kiris, ñu bëgg koo leeral.
Wax nga dëgg de, ndax ñun chaque jour concert.
Non, mun xoolal, xoolal, xoolal. Non, journaliste da nga leen yërëm, xoolal ndeysaan. Dañoo analyser, analyser, analyser ba tas.
Ah, loolu nag wéetatuñu ci nag. Loolu am na ñeneen ñu ci jàppale, ñu tuddee les chroniqueurs.
Ñëpp a ngi analyser nag.
Non, déggoo ma li ma la wax xanaa.
Nee na journaliste
Non, ko ñun ñëpp laa boole. Sëriñ, maa ngi ci biir sax. Ñun sax dañu ko waaw, ñëpp a ngi ci biir, mais dama lay wax ni la.
Animateurs yi,
Waaw.
Dama leen di yërëm.
Ndax lan?
Yërëm ji mooy seen jamono bii la gën a garaawate, ndax ci la gën a lëndëme. Xoolal jamono juñ toll, maa ngi dégg ndeysaan ñuy wax ni, xam nga tey phénomène bi jaaxal ñëpp lan la woon bi ñuy woor koor gi? Koor gi lan lañ ko anticiper?
Ba léegi kay ñu ngi ci.
Ah, ñu ngi ci.
Lu ko anticiper, lan lañ ko anticiper?
Le fameux
Affaire góor jigéen, affaire homosexuel.
Le fameux dossier.
Waaw, xam nga nit ñi dañoo doy waar. Dama dégg sëriñ ku wax ni ah, bu dee TFM day nee nañ am nañu benn marque, benn profil.
RTS.
Bu dee RTS day am nañu profil.
7TV.
Bu dee 7TV de am nañ fa profil.
Sen TV.
Sen TV de am nañ fa profil. Ñu ni daal ngir Yàlla ngeen di wol fa ñu defee waaye.
Li ngay wax démb rek am na ku ma ko wax.
Wala loolu ñu waaw, ñun de, waaw, ñun de Walf, eh waaye Walf fa ñu dese waaye. Barke Rasulullah dégg ah.
Dernier espoir.
Ñun ñu dégg ñuy góor jigéen.
Dernier espoir.
Ak 2STV.
Ak 2S.
Xamuñu fi tamit góor jigéen sëriñ. Wax dañ koy wax mu leer. Gisuñu ko ci kër gii, amu fi. Xamuñu ko ci kër gii, gisuñu ko fi, ko fi doxee itam gisuñu ko. Waaye li doy waar mooy gars yi ci seen biir Heure non, heure liggéey yi ñu leen di jàpp tam doy na waar.
Ñee tamit daawuñ ko doxee de.
Heure liggéey ci biir plateau lañ leen fekk jàppee la Waaye li ma ci wax mooy dama bëgg ñu maanu ci côté boobu.
biir nit ñi.
Mbir yi nekkul ay mbiru télé. Personnage.
Ah, nit la rek.
C'est la personne.
Parce que jàpp na ñeneen ñu nekk.
Mais du mbiru télé de.
D'activité.
Juróom rek.
Xëy na loolu, xëy na ñoom du ñu leen cee tudd nii.
Sur 40 personnes.
Waaye fii du ñàkk nga gis ci koo xam ne bu duggee ci bureau bu waxee àdduna tukki di.
Dëgg la.
Sëriñ, déggoo ma de. Fii ci Walfadjri du ñàkk koo xam ne bu duggee ci bureau sëriñ mii toog bëgg lu neex sëriñ, bu waxee àdduna tukki. Fan la koy dalal? Ci keneen, meneen collègue am. Yooyu baaxul ci jullit. Jullit du wax lu ñaaw du ko jële ci mbokkum jullitam. Jullit du kebetu kebetu. Xam nga lu kebetu, sëriñ? Foo fekk wax joo xam ne da ngaa dégmal ay nit rek, ñëpp noppi, defal attention. Moo tax am na ci yoo xamante ni bu ñu bëggee société bi baax, Sénégal gi bu ñu bëggee mu baax, lépp luy nit di wax na ko teg ci inna Allah ya'muru bil adli Wal ihsaan. Yàlla bëgg ku maanu awa. Suñu borom daa bëgg ku maanu. Nit ñi problème bi ñu am Sénégal.
Problème maanu.
Ci analyse yi.
Mais nag oustaz, yi phénomène bii.
Aca.
Phénomène bi moom noppi ci. Mooy ñàkk a maandu sax.
Effectivement, bii du lu ñu noppi.
Waaw, non, bii Noppi.
Dañ cee war a wax.
Bii nii.
Dañ ci phénomène bii nii bu góor jigéen ñi.
Waaw.
Dañ ca war a wax, weer leen ba ñu weeru ñoom ñëpp.
Waaw, mais xam nga sëriñ, góor jigéen cas bi dafa simple. Ñun ñoo fi ne guddal ko di. Cas bi simple.
War a weer de.
Góor jigéen amul leneen luñ ci war a xalaat. Ñoom seen cas Yàlla da ko réglé pare. Nañ leen taal lañ wax, taal.
Dëgg Yàlla.
Mooy dëgg di.
Ñu taal leen.
Taal mooy amul beneen solution.
Sébb leen rek acca.
Dama ne góor jigéen laa wax.
Sotti essence.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin.
Mais ci lislaam laa wax nag, man li may wax damay wax ci lislaam. Lislaam moom da leen a rey.
Ah, charia da leen.
Waaw, ci charia bu doon Sénégal gii. Dañuy àtteewoo chariatul islam. Charia moom dafa rey góor jigéen. Maa ngi dégg sax nag gars yi di fi nekk naan da ngeen indi ay ñeenti seede. Seen wax yooyu teg leen ko à droite.
Boobu góor jigéen bokk ci.
Waaw, dañ ko tegee à droite, waaye dafa am loo xam ne du yabaate la quoi. Franchement parler. Njaaloo, àtte bi ci Yàlla indi daa leer. Metti na, mais Yàlla dafay sécuriser la personne. Mais àtte bi Yàlla indi ci njaaloo taxul Yàlla tukkal am réew ci njaaloo. Njaaloo li muy foor foor foor, bari coow, coowam li muy bari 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 te Yàlla tukkalu ci réew. Mais góor jigéen Yàlla cee màbbarum réew. Ñaari àtte yi mën nga leen a boole. Mën ta bokk, sëriñ.
Oustaz, tantôt yaa ngi doon wax affaire, parce que waxtu waa ngi dem.
Acca acca.
Koor gi, comportement jullit après koor gi. Mais bu ñu defee observation ci kooru ren gi, est-ce que jàpp nga ne jullit yi changé nañ seen comportement ci biir koor gi?
Jërëjëf.
Parce que man bu ma duggee réseaux sociaux yi, dugg TikTok, gis nit ñi ni ñuy waxee, dañu koy def sax comédie naan kooru ren gi xanaa dinañ dem rattrapage, Yàlla bu ci jàppul, parce que xam nañ ne délaissé wuñu benn jikko bu bon. Voilà, tey la nit ñi gën a mën a taal seen live di yàq, tey la nit ñi gën a mën a tuumalaate, tey la nit ñi gën a mën a wax lu leen wóorul. Léegi loolu moom ci biir weeru koor gi moom.
Barki Seydina Muhammad. Bàkkaar yi li mu gën a baree bari, jamono ja mu gën a riche, gën a yaatu, ñay def lu baax di def lu baax, Yàlla di leen bindal lu baax, di leen yóbbu aljana. Wala taziru waaziratan wizra uxra. Bàkkaaru sëriñ ba yomal xiyaam du dal sama kaw. Koor gi ak a dox te neex. Koor ren dox na, neex na, ndax Yàlla daf ñu cee feeñalal ñi nga xam ni seen jikko dafa ñaawoon te xamuñu leen.
Dëgg la, ça c'est très vrai.
Ñun foofu lañu war a déggee.
Qul laa yastawi alxabiis wa tayyib.
Ah, la yastawi alxabiis wa tayib.
walaw
Alquran nee na walaw, moom la imaam di wax, walaw ajabaka kasrata alxabiisi. Xam nga la ca gën a nekk sax, fattaqullah yaa ulil albaab.
Masha Allah.
Ulil albaab ñoom dañoo am jàmm ci koor gi.
Ah waaw, ñu ngi ko koor bu ko wax.
Ulil albaab mooy ñi Yàlla yee seen xel, ñu xam fu ñuy teg seen tànk ba kenn du leen tudd ci mbiru góor jigéen.
Dëgg la.
Lu ca neex sëñ, fii laa toog, ñu invité ma benn invité nañ ma ci ay site ci koor gi. Ma ne leen dey, man góor jigéen ñi bëggoon naa leen a laaj lu dàqu góor, ndax gis nañ ko ci àdduna. Ku ko xam na ko wax, yéen jigéen ñi.
Dàq jigéen.
Waaw, jigéen ñi laa wax, ndax lu dàqu góor gis nañ ko ci kaw suuf, ñoom ñu ko gisee nañ ma ko wax. Ma ne ji góor ñi, ndax lu dàq jigéen gis nañ ko. Alxuraan ay wax ne lii ma wax lu soo wax man, Yàlla moo wax ne ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa.
Bal antum lam ca teg mooy. Bal antum.
Bal antum qawmun aaduun. Alxuraan la.
Wa tajhaluuna aydan.
Xam nga kon awa am na loo xam ni ñi nga wax dafa am solo, parce que ñu bari loolu la ñuy wax, suñu kooru ren gi de Yàlla na nangu, te da ngaa fekk fu ñuy bindee tuyaaba yi. Yow sa koor est-ce que nangu na?
Dëgg la.
Yow sa koor sax nanguwul te amoo ci loolu la leer. Moo tax am na ci yoo xam ne ëpp nay wax. Ñi def lu bon Yàlla moo leen weer.
Wala kasr xabiis.
Parce que boo gisee Sénégal, affaire góor jigéen ñi ni mu jommalee nit ñi, sëriñ, dafa jommal société bi.
Daa garaaw de.
Franchement sëriñ.
On est choqué.
Sëriñ koo dul yaakaar léegi da ngay dem ba yow de tu te poses la question, man mii sax man, ah, man mii mbaa bokkuma ca.
Te yëgoo ko.
Te yëguma ko, parce que comme kenn comprendre, kenn comprendre sëriñ, kenn comprendre. Dama ni lan moo ca baax loolu moo tax Yàlla àtte na ko indi saa faqtulul faa'ila wal maf'ulun bi, jeex na, wax ji daa jeex.
Waxtu
Ñun ñoo fi nekk nag di bëgg débat rek sëriñ, bëgg a yaatal rek, waaye la ca lislaam wax moom leer na. La ca lislaam wax Yàlla àtte na ko.
Waxtu wi tënk nañu.
Àtte bu jaar yoon.
Bàyyi la nga clôturer.
Tabaarakallah, macha Allah. Xanaa rek soxna Awa, ñoo amaat mbégte ak contentement di leen balu àq nag. Ñu ngi balu ñëpp àq.
Di leen ko baal. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu baax soxna Penda ak soxna Bintoog équipe bi ñuy àndal yëpp. Caméraman yi, Modou borom Thiès, moom ñoo bokk dëkk Thiès. Tabaarakalla, ñëw Babacar, ñoom ñëpp itam jar ñoo fàtte.
Dëgg la.
Ay jàmbaar lañu, macha Allah.
Ay jàmbaar lañ,
Ñun xëy na ñun la ñuy gis rek.
Dëgg la.
Waaye gars yi ci suuf moom jar nañu sant gërëm. Ah, di nuyu baax al Oustaz Hadi Niass, sama sëriñ, sama xarit. Waaw, muy ku baax moom tam, Oustaz Hadi di ku baax a baax. Ñu ñaan Yàlla mu guddal fanam. Nit ku baax a baax la.
Amiin.
Man weeru koor man ren daf maa jox xaalis bu bare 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 bare.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaay sëñ Aadi, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Nit bu la defalee lu baax da nga koy wax.
Dëgg la.
Yàlla ko Yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Yàlla aar ko, sàmm ko, sàmm bépp mboolem jullit ci barke yonent bi. Ah, niw nañ ñëpp rek, am nañ mbégte ak contentement. Xanaa fas yéene déglu suñu gan gi ñu am rek, li mu ñuy indil incha Allah. Moom sëriñ Sëñ Babacar.
Sëñ Baba Meng. Tout de suite lay doon, dañuy enchaîner ak moom, mais dañuy marquer une petite pause publicitaire tout avant.
Routine.